Pandémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Mais Baye Fall bi.
Yow siyaarati.
Ah non, fu mu toll nii billaay live, xoolal live bi bu fi yemoon sax neex na man, baax na, man dootuma live, bàyyi naa.
Non, yow yaay jëriñ, yow yaay jëriñ.
Non, bi nga duggee rek la sama xol sedd guy.
Dëgg la, dëgg la. Mbaa lépp jàmm.
Parce que tamit champion yu mel ni yow, xam nga ne mënoon nga ne da nga nekk ci contrat, doo wuyu quoi, mais promoteur nga ko sekkal sa image yu mel noonu, mais boo duggee lii rek dafa rafet.
Dëgg la.
Waaw, boo duggee dafa rafet, ñëpp dañ ciy kontaan, te gis nga gaa yëpp seen xol sedd na fu mu toll nii buñ la gisee.
Dëgg la, dëgg la.
Mais naka waajtaay bi?
Waaye sant Yàlla, sant Yàlla, di sant ku tedd bi bu baax. Waaw, di nuyu nag gaa yëpp. Ñi nekk ci Instagram di suivre. Seen am yeeg suñu am yeeg, ñu ngi leen di siyaare, du dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon lii lu rafet la. Kon lii tey bu ñu demee ba làmb yegg si niveau bi, comprendre nga? Ba gars yi nekk ci ay page Instagram moom di def live, kon niveau bi mu ngi dem ci beneen level.
Dëgg la.
Mais tey nag chaque jour damay seetaan, mais man moom maa ngi xam nga man taalibe laa, maa ngi man du ma commentaire, du ma def dara, damay bëgg a xool. Loolu moo ñu dàqal ndax dañ si jariñ, dañ si dégg loo xamante ne lu ñuy jariñ mu nekk lu neex.
Si.
Ñu si dégg lu ñuy jariñ mu nekk lu ñu naqar yi, comprendre Waaw, kon wax bi noonu la.
Si si.
Te li nga xamante ne tey yow moom la nit ñi di gis, ñi nekk yow ñi suivre làmb, lu ñuy gis ñun duñ ko gis.
Dëgg la.
Ñoom lu ñu dégg ñun duñ ko dégg. Kon ñun chaque jour li nga xamante ne moo nekk lu positif ak li nekk lu négatif, ñun si loolu rek la ñuy sukkandiku di jariñ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon live bi yow chaque jour rek ñun nañu bàyyi xel. Mais waroo génne kenn. Boo gisee nit mu wax lu ñaaw sax, da nga war a jël lu ñaaw loolu nga soppali ko, xalaat ci, nga xam ne kooku xelam xëy na foofu la toll. Waaw, mais ñun ñi nga xamante ne tey ñu ñooy cadre yi, ñu ñoo nekk mbëri, ñun bu ñu gisee mbëri mag yi, ñun mbëri mag yi lañ gën a respecté. Ñun bu ñu gisee mbër bu ndaw dañuy xam ne kii nii suba mooy dooni ñun. Dañ leen di respecté force, moo xam nga wax ko, moo xam nga ñàkk ko wax.
Dëgg la.
Waaw, mais li am solo rek mooy nit ngay dox ak sa yàq yi, mooy xel li la doy ci lu mu nekk nag ci lu baax rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais ñun si làmb lañ gëm, làmb lañ am.
Dëgg la.
Nekk xale ba léegi ñu ngi si làmb.
Macha Allah.
Waaw, jóge ci nag mu nekk lu métti, mu nekk lu ñu gëm. Mooy li ma waxoon benn jour rek, benn journaliste. Benn si jàkkaarloo bi yow mujjee wax. Ñun làmb ku ñu si nar a génne, ñun dañ lay ñaanal sax yow nga génn ci. Ndax dañ ko gëm. Waaw, dañ ko gëm, dañ ko dund. Waaw, tey nag xam naa émission bi man mënuma si wax dara ndax si yàgguma Sànq laay soog a dugg si.
Non, si. Si, non, tey am nañ champion yu bëri yu dugg si tey waxtaan vraiment lu am solo, mais man fi ma lay laajee mooy jaam ak pexem, Yàlla ak ndogalam, parce que tamit lu la dal métti na trop, mooy nga waajal combat, ku ne xam na ni waajal combat nu mu méttee, nga ñëw ba combat bi jege si, ñu ne fu mu toll ni combat bi dootul amati wala dàq nañ ko ndax corona bi. Tey ban message de sensibilisation ngay joxe ci loolu, ak tamit tey ji noo ko dundee yow?
Waaw, loolu li ma koy dundee, sant dong laa ko mën a dundee. Mais maa ngi jégalu ne damay déplacé, xam nga man.
Non, ba ci la bokk.
Waaw, si salle bi fii laay tëdd, mer gàddu bi nii.
Ci la bokk.
Man moom.
Mais yow dafa mel ni yow yaay staru gars yi, parce que gis nga fi nga nekkee, luminosité bi nii dafa yéeme de ngeen.
Ah non, man maa ngi sama gaale nag. Man sama gaale bu ñu tëddee ci kaw sax man damay sentir di tëdd, gis nga fi may tëdd nii.
Non, mais décor bi moo nice, décor bi laa wax ni moo nice.
Non, sant, waaw, fii diwaan Baye Fall la rek. Yaa ngi dégg. Yee, mais li may wax si loolu mooy, loolu moo nekk li nga xamante ne tey moom si loolu lañ sukkandiku. Waaw, ci loolu la ñuy dox. Waaw, champion yi ma laaj ak ñi fi ñëkk a dugg si ñoom ñëpp. Ñun chaque jour dañuy suivre mbër yi fi dugg si. Ñoom ñëpp dañ leen di xool.
Mais waajtaayu combat bi, nga ñëw ba ñu ne sa combat jege na, ñu ne am na jafe-jafe bu xew nga xamante ci àdduna yëpp la laal, muy corona bi tey jii, mu nekk lu metti te nga nekk mun leen wax ci guddi gu bët sa tëgul, ndax yaa ngi bëggoon yàkkamti bëri def ay jéego pour ñu mun a fu mu toll nii di tuddaat sa beneen combat. Yàlla indi dogal bi. Yow, dogal boobu noo koy jàngatee ak looñ ci mun a wax, nan nga koy dundee?
Waaw, yow, man li ma koy dundee mooy tawféex rek, mooy jàmm ji, mooy sant. Ndax loolu moo waroon a am. Ñun làmb nekkul ne bu yàqu ak bu baaxee, ñun si làmb lañu gëm. Ñu nekkee booy ba léegi. Ñun nekkul dañoo màgg rek am doole rek bëgg làmb, dañoo nekk xale. Yow nekk ci. Kon instant bi combat bi mu amoon moo nekk lu ñu gënal. Ndax nga waajal sa combat, def ci sa xaalis bu bari, ànd seeg say mbokk ba mu des temps bu ndaw, ñu ne la yow doo bëri. Loolu dafa nekk.
Dëgg la.
Waaw, mais li am solo rek mooy ñun ñëpp ñu am yakin, mooy ñaanalante li fi wàcc, loolu balaa la. Loolu mënut a ñàkk si àdduna. Mais dañuy jéem a xool lan la ñuy def, ñun ñëpp ñu jéem a xool nan la ñuy jàppee, xool leneen ba buñ ñëwaatee ñu xam ne Yàlla rek a fi nekk. Buñ ñëwaatee ñu mun a am yoon bu sori. Tey buñ ñëwaatee, ñun njabootu làmb, yéen journalistes yi, xam lu ma la. Kenn ku si nekk nga xool lan mooy njëriñu làmb, ñu def ko. Waaw, ndax ñun yow am na ñu ñu gëm de, mais am na ñoo xam ne gëmuñu de. Waaw, tey yow da nga dem jàng sa xam-xam, xam expliqué. Yow ñëw exploité ko si làmb. Waaw, njëriñ boobu noonu tey am na ñoo xam ne ñoo la jiitu si làmb fop. Yee lu xam si làmb boobu, luñ la mën a wax si mbër du jeex. Mais yaa ngi jéem a yóbbu làmb ci beneen level, ci beneen esprit.
Sant Yàlla.
Waaw, ñun dañuy gëm si yow, dañuy gëm si yow 1000%.
Sant Yàlla.
Man su ma la waxee sama dëgg mooy, yow man miinu ma sax sa tur 100%, mais xam naa sa image, comprendre nga.
Dëgg la, dëgg la.
Yooyu yëpp xam naa ko, comprendre nga. Mais dama koy wax sa beneen boy bi.
Lamine.
Lamine, dañ si waxtaan lu bari quoi. Mais kontaan rek, kontaan rek bu baax.
Mais li ma la bëgg a laaj mooy fu mu toll nii, mbër bu tollee ci moment bii ni nga xamante ne moom combat taxaw na te dafa dépendre ci disons feebar bi bu jeexee rek combat bi xam naa dinañ ko programmer, te ñu gis ni salle musculation yi tëj na, ñu bëri sax tey ji bërëbu entraînement yi amatul. Yow nan ngay waajalee? Est-ce que sa kër nga toog di yëkkati ay weñ wala lan ngay def, fan ngay physiquer, fan ngay musculation wee?
Yee, man nag saa yu ma yeewoo chaque suba teel, làmb ak lu mu mën a doon. Yee, ñun habitude boobu dañ ko am, muy man, muy Rëg-Rëg, muy Maama Lamine, yow ñu bëri fi nekk, ñoom Abu Ñaase, ñun chaque suba teel dañuy dem tin ya.
Ngeen dem duñu.
Yee, ñun dañuy dem tiin ngoon, dañuy instant bi comme dematuñ fenn, dañuy nekk ci kër gi fii di boxe, affaire yooyu noonu, comprendre. Waaw, mais li ma la mën a wax rek mooy feebar bi am ni, ñun ñëpp nañ ñaan Yàlla. Yàlla sotti lépp. Ñun njabootu làmb, instant bi si temps bi lañu am nii pour toog di waxtaan, ku ci nekk nga xool xam njariñu sa morom.
Exactly.
Bul kenn xeeb benn mbër. Mbër yu ndaw yeeg yu mag yi, ñun ñëpp ñu boole.
Si si si.
Ndax tamit li ma bëgg a wax si côté boobu rek mooy dafa am ay mbër yu ndaw yoo xam ne dañoo am xel. Seen idée ba baax. Mais kon bu ñu xeeb kenn, dañuy jël xam-xam ñëpp boole. Ñaata bis ñu daj.
Am na solo.
Mais làmb dara du moom. Làmb dara du làmb. Amul lu ko daal.
Dëgg la, dëgg la. Yow pour yow tey jii, làmb ji fu mu toll nii, lan moo ko mun a dekkilaat, lan moo mun a suqali làmb, lan moo mun a jàppale làmb? Yow ban idée nga ci am?
Non, idée bi ma am ci làmb, lu ko mën a sukkali mooy kenn ku ci nekk il faut nga xam valeur sa morom. Muy mbër mi, muy promoteur bi, muy supporter bi, muy ba ci arbitre, ba ci CNG bi. Kenn ku ci nekk boo xamee valeur bi sa morom am rek, yow làmb day neex. Mbër bu fonkee supporter, ndax supporter moo koy tax ñu ne ko yow diw dafa bari mbooloo. Comprendre yow, supporter fonk mbër. Te pour supporter fonk mbër, il faut mbër mi fonk supporter bi, il faut nga yëg nit ki. Làmb ji ay mbooloo yi ngay dégg nii du loolu de, affaire bi yëgante kese la. Gis nga nit boo ko yëgee rek yaa ko rey nga ko. Dégg ma, promoteur bi bul gis ne mbër mi amagul xaalis wala demagul si benn niveau ba mérito lii laa koy fay wala ne non non, mbër mi na xool nan lay jàppale promoteur bi. Man dama doon bëre sama combat yoo xamante ne may soog a dugg si làmb. Man soxlawuma xaalis. Man bu ñu waxee xaalis dama naan bugguma. Te lépp loo leen def rek baax na, mais naa wone sama bopp. Dama ne man naa wone sama bopp. Yaa ngi dégg?
Si loolu laa sukkandiku woon, mais tey sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax. Baye Fall laa.
Dëgg la.
Mais maa ngi sant Yàlla.
Li nga ma wax nii sànq, moom la ma Balla Gaye de wax même chose. Ne ma man yéex naa am xaalis ci làmb ndax xaalis intéressé wu ma woon. Man naa bëri rek wane sama bopp. Te loolu yaakaar naa ni yow ci tànk yooyu nga nekk. Tey boo amee benn mbër bu mag boo xamante ne bàyyi na bëri wala mu ngi bëri ba léegi, teew nga koy xool di roy ci moom ci ay qualité, ban mbër la?
Non, bari na mbër yëpp. Man Yékini mooy sama nijaay, sama nijaay àqal la. Mais mosuma sukkandiku ci loolu. Dama ne yow dama gëm sama, damay gëm, xamuma la fi ma jëm. Yaa ngi fi. Ñooñu dama leen naw. Ay Gris Bordeaux yi, ay Balla Gaye ñi ngay lim nii. Yow ñun mbëri ndaw yi, mbëri mag yi rek lañ fonk. Te kenn ku ci nekk boo xoolee ci moom, gis ci moom jikko yi la neex. Mbër bu mag boo gis, boo xoolee ci moom, am na lu si jël si moom. Yaa ngi fi.
Si.
Kon li am solo rek mooy ñun ñëpp ñëpp lañ naw rek, nañ ñaan Yàlla yow Yàlla di jëmale làmb kanam, mbër yëpp di am jàmm, loolu rek moo am solo.
Siteu, lan moo waral changement de communication, maturité bi? Ak tamit dafa mel ni da nga nekk ci loxo yu bees, encadrement bu bees, parce que Siteu bu njëkk ba safara si daf fi nekkoon, mooy maanaam tey dafa gisoon champion yu bëri ñëw di leen tëkku, mais léegi Siteu dafa mel ni depuis quelque temps dafa commencé changer discours, mel ni dafa am plus de maturité. Lu waral loolu?
Non, xëy na yow yaay gis loolu, mais loolu man dama yàgg gëm ne mu ngi ci man. Mais man xam naa nit ñi dañoo miinul sama langage. Yow ni may waxee noonu la naturel si man, man loolu laay waxee, loolu la ma Yàlla def. Des fois damay dégganteeg sa nit sax mu ne ma jaar si turu jigéen, ma ne ko non, baat bee sew rek, comprendre nga. Ndax man yow noonu la ma Yàlla mos a bindee. Ndax damaa xam fi ma jógee. Yow dara nekk foon. Yow may jaayante ba fi ma yegg si. Kon mënuma lu dul dal, mënuma lu dul wàcce sama bopp. Mais xëy na yéen li ngeen di gis si man yëpp, xëy na damay màgg di gën a changé. Mais xëy na Yàlla mooy def loolu.
Mais Siteu màgg, yow ma nga màggee yàgg na, waaye lu tax nga bëgg ñu cenc mayen def ñu ay affaire de bébé nga genre yooyu, damay màgg di gën a changé.
Non, Yow yaay gis loolu. Yaa sama téléphone bi xam naa il faut ma branché ko. Yow ñu am charge tuuti ndax sinon day fay. Fer bu dëgg. Mais maa ngi kontaan nag de, barke maam Serap Fall man nag.
Non.
Xamuma la.
Ñëpp ngi bég.
Lii dama kontaan ndax man yow yàgg naa Instagram, man def naa Instagram depuis 2012 laa am Instagram. Yàgg naa Instagram, kon Instagram waaw xam naa si lu bari, comprendre. Mais li may wax rek mooy lii def lii beneen level la, beneen niveau la. Xëy na nag ñu ko xamul duñ ko xam. Mais lii làmb def nii ak li ngeen def nii, sant Yàlla te dañuy kontaan rek, man loolu laay wax chaque jour.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, jërëjëf, loolu laay wax. Naa bàyyi ñeneen ñi dugg. Waaw.
Mais noonu la, yow mun duñu jël sa temps yëpp sax, dañ lay bàyyi nga tëdd fi mu toll nii, parce que dañu am tamit benn journée spéciale moom dinañ ci waxtaan ak Pape Abdou Fall pour defal leen plateau yow Papa Sow fii ci Instagram bi. Boobaa nag dina am beneen melokaan quoi. Xam nga instant yi da nga xaw a sedd di ñu dóor ay calmant, mais boobaa moom jiko gaynde gi dañ koy génnee de.
Non, man bu ma waree tàngal damay tàngal de gaan, man tàppituma loolu de, man tarki.
Boo waree dóor ay coup de genou war a sotti ay butéelu ndox.
Xam nga sport dafa wax, ma wax la benn affaire ci sport. Gis nga mbër boo rëyee wala nga amoo am complexe wala lii nga doon def lii bàyyi ko. Yow foofu yow yaa fay naaje. Ñun ay mbër lañ, nañu làmb, mais buñ dajee nañu respecté. Te man loolu laa gëm, man gëwuma ay affaire yi noonu, affaire yi xamuma la. Man gëwuma loolu, ma gëm mooy yow nañ dund.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li jiitu rek na nekk respect, kenn ku ci nekk na nga xam sa valeur morom.
Si si si.
Point, loolu kese la, parce que maam Serap
Non non, si man comme sa adversaire nekk fi moom, question yu tàng yi moom dama koy denc. Bàyyi mu nekk gaan Bàyyi nekk gaan.
Non, yow yow man tollaguma foofu. Wax ko laaj Ma laa wax ne gaan nañ bàyyi noonu. Yow ndax waxuma wax yooyu, waxuma xamuma la.
Si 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 si.
Man waaw, Sëñ Fallou, Yàlla baax na.
Non, Yàlla baax na, kontaan ci yow Siteu.
Jaajëf.
Mais bég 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 gars yi, kooku Siteu la woon, parce que tamit lii rafet na, parce que tamit moom laay reproché yenn mbër yi peut-être, wala moom laa leen tooñee, dama leen di wax da ngeen seetaan mais du ngeen dugg. Te xam nga fii pencum amateur la, gis ngeen gars yi dañuy connecté wu nekk ay Italie, Nekk ay Espagne, foofu il fait quelle heure là-bas? Ban heure mooy Italie? Est-ce que ay 3h30? Espagne, France, yooyu yëpp il fait ay 3h30. Gars yi toog di connecté wu ba léegi di seetaan, nekk ci confinement bi, mu metti lool ci ñoom. Donc lii nii lu ama am solo la, le fait que tey jii ku mel ni Siteu dugg si ci live bi, ah, ça fait vraiment plaisir gars yi, ça fait vraiment plaisir. Siteu, bég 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 ci yow, bég ci yow, vraiment bég ci yow. Donc gars yi, ah, xaaral ma xool est-ce que am na beneen champion bu nekkaat en ligne mu dugal ko. Mais waaw, kii moom mënu ma ko bañ a dugal moom, kii moom mënu ma ko bañ a dugal, kii foo mu dugal ko, sama gaañ la moom.
Non, live live.
Mais sa xol sedd na tey, gis nga sa produit.
Sama xol, waaw, moo tax ma forcé barrage bi noonu.
Non, mais surtout maturité bi fu mu jógee, lu xew?
Waaw, non, kooku mënul wax dara ci moom sax. Noonu mu mel noonu, noonu la mel. Baye Fall la, taalibe la, ñu ngi koy ñaanal lambam ji mu jëm, Yàlla defal ko ndam lu sedd, muy combat bi gën a neex ci combat bi. Waaw, ñun loolu lañ koy ñaanal, yéene boobu, te am nañ ci yaakaar baax parce que bëgg na ko te mi ngi ci. Mais noonu mu mel noonu la mel. Booy séntu ci moom affaire ay star yi doo ko gis ci moom.
Ok.
Man xam naa Siteu démb, xam naa Siteu tey. Mbër bu ne jaar na samay loxo. Waaw, mais na meloon démb ak bërki démb, tey noonu la mel tey.
Ok. Mais lan moo waral Siteu bu njëkk ba dafa xawoon tàng tamit ci yenn côté yi, ci làmbam day tàng?
Non, liggéeyam bu ñëwee signature suba mën na liggéeyaat, bu ñëwee signature am suba mën na jaay boppam, parce que am na ñoo xam ne Siteu ci signature rek daa doyal nañ. Am ñoo xamante ne bu tuusee ñu ñibbi.
Dëgg la.
Am ñoo xamante ne dañuy xaar bëri Siteu parce que xam nañ Siteu mën a bëreem. Xam nga mbër bu amee qualité yu bari yu ne ci yow, am na yoo xam ne doo ko bàyyi. Man première signature nit woo na ma, nekk naa fi, nit woo ma na ma Siteu moom lan la, xanaa dafa ragal Papa Sow. Ma ne ko noonu, noonu la mel. Dafa dem pour présenter wu, day joxe cër, mais bis bu yëngal jotee mu yëngal.
Dëgg la, dëgg la.
Te mi ngi Espagne, deuxième signature bi dafa maa woo na ma booy sama xol bi sedd na. Xam nga mu lay wan ni kon kenn ku nekk ak ni ngay xool ci mbër quoi.
Si.
Waaw.
Si.
Noonu la.
Mais sànq gis nga armée dugg na fi moom xaw
duggee.
Armée sànq dugg na fi.
Général duggee ba njuug ñu ñibbi quoi.
Si ma ne sànq armée dugg na fi ba doon ñu ay petit coucou quoi.
Ah non, loolu du débat bi. Débat bi daal mooy ñaanal suñu rakk jooju. Xam nga tey débat bi mooy ñaanal suñu rakk jooju, Yàlla defal ko ndam.
Dëgg la.
Bu kawee njortam, Yàlla defal ko ndam bu kawee njortam, loolu lañ koy ñaanal. Xam nga ñëpp génn jàppale ko, képp koo dëkk Diamaguène, Sicap Mbao, Ginnaaw Raay ba Tëngéej, képp kuy doomu séeréer nga jàppale ko, xam ne combat bi combat gox lay bëreel. Combat gox la, bëriwut ak Papa Sow rek. Bu doon moo Papa Sow rek du Thiès. Mais gox lay bëreel. Kon képp koo xamante ne mbokku Siteu nga, nga def ci loo mën ak loo mënul. Képp kuy wax séeréer naan naafiyoo rek nga jàppale Siteu. Di woo sama mbokk waala waala yëpp ñu jàppale ko. Waaw, Yàlla defal ko ndam, ñu avancé xool leneen.
Kontaan ci yow fëgg la. Xam nga yow mënuma laa bañ a jël. Am na benn gaan bu commentaire ne yaay staru live bi. Nee na live bi yaa fi star. Live bi nee na yaa fi star. Ay Balla Gaye ak Modou Lo yooyu yëpp yaay seen star.
Maay seen daanaan yow it, maay bandi.
Yaay seen star. Non, loolu du deñ.
Liggéey bi rafet na torop, jaajëf.
Kontaan ci yow fëgg la. Merci beaucoup, merci. Kooku mooy fëgg la. Gis ngeen ni xam nga mënuñ ko bañ a dugal moom, parce que il fallait que bu ñu jëlee Siteu ba pare rek ñu jël koo xamante ni coéquipier am la pour que mu am ñu mun a seede. Mais xaama jëlaat tey sama benn waay boo xamante ni foo ma mosal ko tuuti, ah. Kooku tamit am na ay temps moog Siteu leen wax ay wax yu bëri, mais après léegi xam nga mu jàll yoonam Siteu. Làmb loolu la, ah, làmb loolu la, dafa jàll yoonam, Siteu jàll yoonam, te ñoom mun nañ tasewaat ci kaw. Xam ngeen ki may wax. Jëm leen comprendre kan laay wax rek. Moog Siteu coow li bari woon na, ah, mais jëm leen comprendre. Mais est-ce que dina dugg? Parce que Siteu tamit dafa dugg xaw a wax nii ba pare kooku non du ñeme dugg, du ñeme dugg. Jóonee naa ko demande nii, mais du ñemee dugg. Di réfléchir leen kan laay wax nii rek, mais du ñemee dugg. Comme Siteu dugg na bi génn rek, du ñemee dugg. Gars yi xam nga affaire yi tamit mu ngi commencé bëgg a nekk ay sentimental. Siteu dafa dugg rek sotti ma ndox bu sedd guy, ma commencé sentiment yi. Dafa dugg sotti ma glace instant yi ma sedd, fëgg la ñëwaat tamit xëppaat ma glace. Te xam ma faaw may tàngal, man sama jukko tàngal ci la bokk quoi. Sa Thiès sànq dafa dugg rek ne ma seytaane bi. Du ma seytaane, mais tamit làmb dafa baaxoo di tàng tamit. Gis ngeen Gars yi, am na ñuy commentaire ñi du Onde le Fou, du Onde le Fou, gars yi, mais am na keneen ku ko trouvé. Du Ama Baldé, du Diène Kaïré, du Mame Balla 2. Waaw, mais am na ñu ko trouvé, am na ñu ko trouvé. Mais gars yi, vraiment lii neex na quoi, live bi vraiment ni ngeen koy seetaanee nii, ça fait plaisir. Balla Gaye 2 tamit, tey waxtaan na ak moom lu yaatu yaatu ci téléphone bi, te vraiment xamal na ma secret yu bëri yoo xamante ne nekkati ñun amateurs yi, ñun dañuy seetaan làmb nii rek, mais am na loo xamante ne maîtriser wuñ ko. Boy fils.
Buzz Pro.
Mais boy, temps yi sa loxo ngi ci soos de.
Ban soos? Diwlin daa am ba say loxo yi dugg soos? Kanaa soos bi ndox lañ ko toggee.
Saa yi booy feesal stade Banjul bi, te stade Banjul bi xam nga ñaata place nga feesal ko.
Keroog dégg naa yaa presque ngeen may ruube fii.
Non, yow da nga feesal stade Banjul, te ticket yi, billet yi, moo bëggee ma wax prix billet yi ñaata la woon ak ñaata nga jaay.
Waaw.
Mamita, Mamita, maa ngi lay ziar. Mamita moom ñoo bokkoon classe Jeanne d'Arc. Maa ngi koy gis muy commenté quoi. Xam naa mosuma ko gis mu dugg ci live bi, mais Siteu dafa dugg rek mu dugg. Xam naa moom xaw na bëgg Siteu quoi, mais ñoo bokkoon classe Jeanne d'Arc. Mais boy fils.
Waa gaynde.
Jam ci loo nekk.
Waaw DC, maa ngi lay ziar, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre live bi yëpp. Fu doomu Sénégal nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm ak xewal, di ziar sunu gaay yëpp.
Dëgg la.
Déglu, ñu ngi déglu depuis commencement bi ba léegi, ñu ngi suivre li fi jaar yëpp, am na solo.
Dëgg la, dëgg la.
Lamb moom nii la rek, gars yi indi idée yi. Débat ci, xool lu koy jëmale kanam.
Dëgg la.
Te yaa ngi ci quoi.
Yow Da nga tàmm plateau télé, télé dañuy xaababal, te fii duñu Instagram, duñu xaababal.
bi nga ñëwee ba tey.
Wala déglu ngay dem léegi. Jam, yow keroog dañu wax, mais waxuñu ci combat bi nga tëgg jamono ji. Yow, ban combat nga fi am fu mu toll nii?
Non, fu ñu toll nii Gambie laa jëm. Maa ngi jëm ci diggante Leket bu Baara ak France. Nga xam ne mooy combat boo xam ne 6 ans, 6 at, 6 years. Promoteur bu nekk jéem na ko taxawal, sottiwul. Yàlla jagleel ñu ko, ñu taxawal ko. Ñëwoon nañ fii le 8 mars. Muy combat boo xam ne ci histoire lamb mooy combat bi gën a mag Gambie.
Combat bi gën a, te ñoom ñaar duñu ay roi des arènes, xanaa duñu populaire Gambie.
Waaw, ñoom ñaar rek ñooy bëree Gambie tey ñu tëj stade. Ndax xoyantaan roi des arènes bi mu ngi ko jëlee ci Leket. Mooy combat boobu ñu demoon maag ñoom Lamine. Si la ko jëlee ci moom. Waaw, ba bi mu ko jëlee ci Leket ba léegi Leket bëreewul, waaye xam nga, léeg-léeg dina am combat boo xam ne mooy ëpp sax combat, mooy ëpp enjeu combat roi des arènes. Ndax ñoom seen combat dañ ko dox fu nekk, sottiwul. Ñoom ñaar fu ñu dajee coow la.